Wax nañ ko.
Donc ce qui veut dire que ba léegi c'est un peu flou.
Moo tax ñu ngi leen di xaar ñoom ñëpp. War nañoo def war nañoo
Mais problème bi mooy saaku pombiteer ba daa am ay pombiteer yu yàqu ya fa ne yàqaale saaku ba. Sàmm sa kàddu, nit ñi dañ leen bëgg wax ne amu leen kàddu boo ngeen sàmm, ndax yéen da ngeen a sàmmul tous ñebbe muy but buti. Sàmmu leen xeer coco.
Pomme de terre bu dëbb nag.
Yéen na ngeen wax muy teggeeku, ngeen waxaat muy teggeeku, ñu may leen chance, mayaat leen chance, mayaati leen chance, ngeen jël chance yi yëpp yàq. Ba pare ngeen bëgg am fitu jàkkaarloog ñun. Non seulement amu leen argument, amuñu programme, parce que ñoom seen programme yu bëri similitude la ak programme mu Pastef, mais en plus de ça ngeen taxaw taxawaayu saagakat. Ñett yi ngeen boole yëpp nag cocktail molotov la, benn baaxu ci.
Léegi ma jox la ñaar laata ma dem ci maas. Touba fu mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo fa taxawaloon Amadou Ba, moom it bi fa Cheikh Thioro ak ña mu àndal jaaree, daanaka moom jafe na ngir ñu wàññi dara foofu gaañ yi
Dégg naa moto pompe yi mu maye woon daa dem di ko jaay.
Pa Ousmane yow, Pa Ousmane yow baaxoo quoi yow.
benn foofu dinaa dem
Kii
Pa Ousmane
tamit.
non, ça va être sérieux, c'est pas du tout sérieux.
yow Pa Ousmane baaxoo quoi yow. Pa Ousmane bàyyi li ngay def yow it ah.
Bàyyi Abdou Bara Dolly Mbacké.
C'est que Baara li nga war a xam may mooy Baara li mu dollee ëpp.
C'est que Pa Ousmane mooy tër.
Cheikh
Non, moom quand même moom mooy tër rey ko ba pare ma ne deful dara.
Waa déedéet, wax dëgg Yàlla.
Non, day tër ba pare jox la affaire yi.
Bàyyi Cheikh Abdou Bara Dolly.
Te dama laa bëgg tontu bu gàtt. Baara li mu dollee ëpp, dolli bee ëpp. Te kaay ma wax la, Cheikh Abdou Bara Dolly mën nañ ko comprendre. Man ku mel ni moom duma ko mere, ndax Cheikh Abdou Bara xamul sax mooy kan. Duma ko mere, barki Mohamed.
Ah si.
Moi je le connais, j'ai de très bons rapports ak moom, te xam naa ne dans le fond nit ku baax la, mais politiquement dafa xamul mooy kan, xamul fan la jëm, xamul kan la war a àndal.
bien sûr il se cherche.
Lenn moom leer na ma ne mooy Baara bu sañoon ci àdduna bu amul lu ko gën a ci wetu Ousmane lay ne, mais comme buntu yooyu yëpp dafa tëju, donc moom dafa réer.
Waaw.
Baara su bëy la rek boo ubbi buntu bi ku ne tasaaroo, xamul fu mu jëm.
Mais mami, li xew ci réew mi doy na waar de. Bëgg a ànd ak nit ñu ne la bëgg a ànd ak nit ñu ne la fii doo ñu ne la doo ndax man.
Bëgg na de. Billahi ci jàpp ne Baara dafa nekk ennemi Sonko, comprendre ñu.
Mami, dëgguma la, nee na Ousmane Sonko dafa nangu ay suuf, dajale ay kayit, nee na xaw ma sama kër gi ma doon tabax fekk nangu na ko,
Nee na ko waaw,
Neen lim ci nangu moo ëpp lim nangu ci Macky Sall.
sama suuf si ma amoon fa kër nangu na ko.
Moom xamul ne bu waxee loolu dañuy kontaan ci Sonko.
Ma quand même Ousmane Sonko ni mu nangoo ay suufam.
moom nangu na sax moto pompe, moom moto pompe yi mu demoon mayee ji ci résultat wu Touba yi tax na mu dem nangu ji waat moto pompe.
Moom yëgle na ne am na suuf mbuurkaat. Moom yëgle na ne ci ñi am suuf mbuurkaat ci la bokk.
Baara
Ah
non, c'est que Baara li nga comprendre wul livre rouge bu mu wax
ah
Livre rouge.
dëgg la de. Parfois il a de bonnes idées, day jékki-jékki ça sort, mais frère, ça sort comme ça sort
Le parti visible l'accrédite
de lëgërë.
la.
Moom moo nekk ci biir lëgërë bi,
Visible.
loolu mooy problème.
ah oui, iceberg bi.
Moom ci biir lëgërë bi la ne. Mais Baara bu ko kenn, man de Baara duma ko mere. Baara sincèrement man Baara dama jàpp ne mooy neexal sax politique bi. Baara li mu demul assemblée metti na ma, ndax Baara ak Ëlliw ñooñu dañoo waroon dem assemblée.
Non, ëlliw daa waroon dem nag. Non, man déception ma am nag vraiment.
Nañ waxante dëgg.
Samba Dang aussi li mu def di yoon. Samba Dang dafa waroon bàyyi Aliou mu jàll. Ndeysaan, démb waxtaan nañ téléphone ma ak moom.
Ah Aliou
Aliou, mais Aliou wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp ko yéene woon mu dugg
Neex.
wax dëgg
Assemblée nationale. Xam nga, parce que dafa am fair play ci politique. Xam nga, malgré xaañ bi ñu ko xaañ, mais il a continué toujours sa campagne.
waaw oui
Ba pare foo ko fekk dina reetaan loo nit ñi, dina wax nangam, dina wax nangam.
waaw
Politique des fois dafa soxla benn li ñuy wax entertainment, li ñuy wax brise-glace. Da nga ko soxla.
oui, dafa soxla di dokkom.
Nit ñi di kaf di ree.
Waaw, mu leen di détendre waaye on en a besoin,
Waaw, dafa kii te détendre l'atmosphère politique. Ku mel ni kooku boo ko amoon au niveau de l'Assemblée nationale, vraiment ëlliw moom wax dëgg Yàlla waroon nañ ko.
d'autant plus que Ousmane Sonko daf ko fan.
Non, Ousmane Sonko ëlliw rek lay topp. Ah, ëlliw lay
Waaw, Aliou rek lay topp.
Waaw, nee na na ko Sonko woo nag.
topp.
Nee na na ko Sonko woo.
Mais mami, balaa ngay jeexal, waaw, woo ko balaa ngay jeexal. Beneen bu ma bëgg tamit nga wax ma lu tax ñu rëcc, mooy ku mel ni Cheikh Oumar Anne ak Cheikh Oumar Anne laa bëggoon wax ak Farba Ngom. Pour yow lan moo tax ñu rëcc gox yi nga xamante ne Sonko jaar na fa te mënul leen dara?
Ah déet, xaw ma ne damaa njort ne bii la, xaw ma.
Ah
Gox wii ma waaye xool nañ ko gox yi de, loolu kese la xool.
moom weer nañ la boobu.
Waaw, léegi man sama laa def nii.
Wii ma xam nga waajoo am na waajoo doon kaas naan oto gendarme daa nekk ci buntu këram.
Léegi ca moo luy def ni
Waaw.
Kooku war na xam boppam, xam ne bu lii di weesu ñu naan ko kaay.
Aha.
Absolument, mais loolu c'est clair. Bu ñu jugee ci vote bi ba gars yi tànn député ba pare, non mais saa waay jaabante jaabaa jonge bi ci
Haute cour.
haute cour, mais dana foog mu am. Saa waay ñii li ñuy yor Di ko tuur ci askanu Sénégal ba léegi. Xam nga Waly Diouf Bodiang dafa wax benn kàddu goo xamante ne gars yi dañ ci war a bàyyi xel.
Ca njëlbeen kay la ko wax.
Da ko wax, am ay opposants milliardaires.
Opposant
Des opposants milliardaires, fan la ñu jëlee seen milliards yooyu? Maanaam dañu rend askan wi, jël tibb seen alal, ñëw di ko politiquer, parce que loolu li ñu war a njëkk a xeex la. Mami, comment on peut être un opposant dans ce pays, luubal alalu réew mi, ay rapport épinglé la, nga jël xaalis boobu di ko xeexee le pouvoir, te pouvoir boobu aussi bi ñu nekk du ñu jël xaalisu réew mi di ko politiquer, yow nga jël xaalis bi nga sàcc di ko politiquer contre le pouvoir? Kon li wàllu ji Bodian wax dëgg la de. Gis nga, te man dama dem, je suis allé plus loin.
Mooy?
Dama ne gis ngeen ce qui s'est passé en Côte d'Ivoire bi ñuy tojee kër kii nangam, li ñu fekk foofu ci alal. Gars yi waruñu yem sax ci compte yeeg yooyu, nañ dem seen kër. Am na dignitaire bu fi taxoon dañoo sàcc presque 1 milliard ci biir këram. Gars yi dañu war a yabal gendarmerie ak des ko sa dig yépp, ñu dem seen kër yi,
Dëgg la de, dëgg la de.
700 millions, 800 millions.
Te ñu daaj ci toj miir yi, yëkkati lal yi.
xam fan la ñu denc xaalis bi. Na def parce que aussi lu war a mën a nekk la. Defoon nañu benn kii, nu ñu koy wax sax, persécution xam man.
Waaw, persécution.
Persécution ci fële,
Oui. Kër Farba.
Perquisition.
perquisition laa bëgg a wax.
Perquisition, merci.
Perquisition.
Bu ma réeral yow tamit nag gars yi, balaa ñu may yóbbu kër yaama. Xoolal, defoon nañ ko ci Farba Ngom, dem fële ca Benteñ.
Persécution moom leneen la moom.
Waaw, persécution baaxul.
Ma xalaat dañ laa persécuté, xam naa ne du benn ñaar ba mu.
Dañ ma yàgg persécuté.
Wallaay.
Maas ñam na de.
Li ma non, li ma ñam kenn ñamu ko man mii.
Maas ñam nga.
Ah, xoolal, loolu dañ ko war a def parce que aussi nit ñi dañuy dem,
Oui. Maas waxu la lim ñam.
Man li ma ñam xam nga ko.
dañuy xoolal, dañuy tabax ay bunker
Ñëpp.
Waaw.
seen biiri kër, ay souterrain, mais di fa def ay seen xaalisu réew mi fa lañ ko denc ci bëri.
Aha. Oui.
Je pense que kon perquisition dafa war a am ba seen biir kër yi, ñu xool fan la ñu denc ci alalu réew mi, bu ñuy am rek ci compte yeeg yooyu. Ah.
Ci compte yi. D'accord.
Yow sama waay nga, foog ma, yow sama waay nga, foog ma
Cheikh Ba, Cheikh Abdou, yaa ngi ci doon wax.
Dooma
sàcc la benn minute.
Waaw, dama waaw.
lëmal ngir Yàlla benn entorse rek à la règle.
Mooy.
Dama ne moomoo ndax Maas wax na la lim ñam. Mu ne man na wax naa li ma ñam ba pare joxoñ ma 3 jours ñam gi laa bëgg xam lan la lum ñam.
Ah, li ñëpp ñam rek.
Loo ñam?
Li gars yi ñam.
Waaw, lan nga ñam? Expliquer ma, dama bëgg xam. Je suis curieuse.
Ah, dugg xanaa.
Ah,
Garde à vue.
yow mi.
Ah waaw.
Door nañ la garde à vue.
Waay, yéen yëgu leen loolu.
Ci jan jamono la?
Report d'élection.
Dangaa génnoon ci manifester.
Ah, maa ngi woon ci mbedd mi daal.
Ñu ne la ñuuf yóbbu.
Waaw.
Xanaa zone kii bi la yëmbal gi.
Grand Dakar bi noonu la rek, côté yooyu noonu.
Léegi.
Dañ laa yóbbu it bàyyiwaat la wala? Wax ñu.
Waaw, après, waaw.
Man def ma demaan manifestation bu ma seen oto ba wuyu ma.
Kii la rek.
Maa si ok, xam na.
Non, barker li ma dëgg la de. Xam nga nit du nëbb boppam nag. Yaa ngi dégg, man dama daan dem manifestation, mais fu ma seen oto ba, xoolal, kama àndal day gestu rek naan waa mais saa yi fu mu ne, parce que xam naa ne bu ñu ma jàppee li may xaar, man xam naa loolu, man
Waaw. Ah, kon baax na. Waaw.
Surtout dañ laa xàmmee.
dañ maa xàmme. Moo tax fu ma gis oto ndox maag bu ko xool, fu ma ko séen dama koy
Oto bu ñuul bi.
Waaw.
bër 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 ba sama xol xool.
Mais nag boo waree daanu cuune ngay doon.
Te nag dama daw saami taxaw.
Wooy Maas moom.
Déedéet.
Wuyu ma, damay daw ba sama xel dal. Yaa ngi dégg, ma xam ne ma xonq fu ma ko seen départ, lu leer laa la wax, parce que leer na ma ne Passeman jamono yooyu bu ñu ne maa nit.
Nga soor a taxaw.
Mais nag Mass.
Non, je xam naa li may dund.
Waaw, d'accord, léegi. Nee nga yow.
Moo tax ay daw, non, dama lay expliquer. Daw ay daw nànk.
Waaw. Waaw.
Non, dama daan seen borom
Dangay
Da ngay daw
weer
daw
ba sa xel dal.
mbaxana mu xonq mi,
daw ba sa xel daw.
Ba sa xel dal.
mbaxana mu xonq mi.
Waaw, d'accord, léegi ma sànq bi may laajte zone rouge.
Te gis nga, xoolal, non, may ma maygali, may ma may bàyyi ñuy wax tamit nag, may ñu
Jàmbur. Kii dafa iñaan waay.
xoolal.
Ree gi may ree dama bëgg xaj.
Wuy ma, gis nga bi ñu jàppee Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, ñooñu, man Dame Mbodj, Imam Dramé, ñu taxaw, presse bi tiim ñuy wax. Bi may wax rek, gendarme bi ñëw ne ma, xam naa dañ ko yebal ci man, ñëw rek ne ma: "Monsieur, s'il vous plaît, suis-moi."
Suis-moi.
Sama xel ma ne caaf, xam na fii moom doo fi rëcc. Yaa ngi dégg, xoolal, mu topp ma, xool, wuyu ma, ma ne daam, ma ges na daam, on y va.
Maas bi dama ko bëggoon jeexalee de. Yaa ngi may tooñ de.
Yaa ngi dégg, on y va.
Nga ne ko. Waaw.
Yaa ngi dégg, daam topp moom, plus de 200 personnes topp ñu. Non, maas du dem, maas du dem. Ma jilanteeg waa ji, maa ngi naan waa ji: "Wuyu ma chef, est-ce que li ma def garaaw na? Mbaa def mu lu ëpp rek?" Da ko joxoñ gaa yi naan maas mi ngi jëngu. Fekk maa ngi naan waa ji: "Non, si c'est trop, je m'excuse, parce que maa ngi jégalu ci pet ci pet." Ba waa ji xam ne kii peut-être, xoolal, waa ji yaramam daw ak mu gestu gis mbooloo mi. Waa ji kii ma, gaa yi naan: "Non, maas guerrier la." Fekk boobu maa ngi
Yaa ngi négocier. Mais ak ton.
non, xamu tax ak ton,
Ak ton.
parce que jamono jooju mais passement leer na ma ne xoolal.